Man la Soxna Fatmata Fall Lamp Maam Jaara. Seen gisee vidéo bii, damay sensibiliser rek ci feebar bii, ci balaa bii nga xam ni moom la ñuy wax coronavirus, ñëw fas yéene nañoo néewal doole mbaa mu fàggagal ñu. Ñu war a jóg nag pour xeex ak moom. Ñu ngi ciy woo suñu mbokku jigéen ñépp nag, bàyyiwuñu kenn, ndax Yàlla li mu bind lépp doomu aadama ko ci gënal. Mu jël doomu aadama yooyu dénkaan ñu ko ñun jigéen ñi. Kon ñun am nañu rôle bu am importance ci biir xeex boobu. May wax ni képp koo xam ne fëgg na seen buntu kër dugg si, njëkk leen koo jox lii mu diw ci ay loxoom. Su ngeen ko amul, jël leen ndox ak saabu eau de javel jox ko mu raxasu ba set, ngay doog a wax ak moom. Buñ noppee, ku ci nekk na wut li def ko ci saagam, 20 minutes yu ne wala 30 minutes yu ne mu raay ko ci loxoom. Booy dem kër jàmbur nga def ko, sooy génn ci kër ga nga def ko. Mënuñoo dem bañ a dem marché, ñuy dem di génn di farata tax leen a jóg, ñu jël lii def seen bakkan. Lii bu ñu ko defee, Yàlla mën na leen a musal, ndax lii ndigalu président de la République la, ndigalu ministre de la santé la, te suñu wér-gu-yaram rek lañ bëgg, dimbale ñu rek lañ bëgg, moo doon joxe ndigal loolu, ndax lu baax cim réew ak defaru la.
Ñoo ngi ñaan ci barke Soxna Jaaratulaa Mam Mariama Bousso.
Ni ñu amee woon ndam ci Ebola bi, yal nañ ko amee ndam ci Covid 19 bii. Serigne Touba, nattu yi nga xamee ne Yàlla teg na ko lépp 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 lépp, mu nangu ko bu dimbali ñu rek la, ndax nee na bu doon moom dong benn guddi du ko fanaan ci àdduna. Cheikh Mountakha mu Sëñ Bassirou mi ko fi nekkalit, ndigal lii mu joxe dimbali ñu rek ñun doomu aadama yi moo tax mu joxe ndigal li. Waaye ndokk Mbàkke, jërëjëf, ndax Sëñ Fàllu keroog bu mu ubbi jumaa ji woo Senghor mu egsi, mu war a jël caabi ubbi, làmbi poosam gisul caabi, mu ne ah, fàtte naa ko sama kër. Waaye fonk doomu aadama bañ koo xaarloo, waaye mu ne buntu ubbeekul, waaye buntu yi ubbeeku, mu daal di inauguré jumaay Sëñ Tuubaa jooju. Loolu mi ngi fi demul kéemaanam yi, looloo ci gën a tuuti.
Sëñ Fàllu maslaa gi mu maslaa Senghor te bokkuñu diine ak baatin bi mu wone ci ubbi jumaa ji, baatin boobu jógu fi, mi ngi fii ci ak njabootam.
Képp ku amoon yéene dem Touba ci Kazu Rajab bi mbaa nga nekk Touba, yal na la Sëñ Fàllu fekk fa nga ne faj say aajo.